Bu ñu yaakaaree ni ay ndawu Pastef, ndawu opposition, ndawu Yewwi ñoo ciy ñàkk seen bakkan wala lañ ciy tëj kaso, juum nañu de.
Déglu leen bu baax. Déglul fii.
Gatsa gatsa rek léegi. Gatsa gatsa.
Fii dafa sës. Ousmane Sonko bi muy wax fii, maa ngi jàkkaarloo ak moom nii, taxaw nii nii, maa ngi taxaw nii, sama xol may dama woon may toog ci dëkk bi ni Macky Sall di gouverner réew mi. May ma ko woon quoi, man à mon avis quoi. Léegi nag voilà, vous voyez des patriotes yoo xam ne voilà, léegi dañuy wax sax nan non, man bàyyi naa Ousmane Sonko. Patriote bu bàyyi Ousmane Sonko yaa xam. En commençant par diaspora bi, yaa mën a fen, yow yaa mën a fen. Mariama Sagna ñi ko rey ñu ngi Rëbës. Cinq personnes ci jàpp, cinq personnes. Gis naa si koo xam ne tëdd na, ñu ñaar ñi ma gis ñu ngi 5 ans di dawal seen 5 ans kaso, xaw ma 6, 6, 7 ans. Mariama Sagna ñi ko rey, gis naa si koo xam ne borom seret la, benn xale bu ndaw di dawal seret, mu ngi Rëbës fii. Tey ay nit ñooy jàpp Ousmane Sonko, way Ousmane Sonko li mu la wax yëpp du amul, parce que lan? Ay privilège, parce que lan? Parce que lan? Non, investir leen. Gis naa si ay nit yoo xam ne sax dañ doon am li ma def si parti bi. Fii amul lenn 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 li nit di si parti bi lu Ousmane Sonko dajut si parti bi. Fii amul lenn lu nit def Ousmane Sonko dajut, xanaa à part ñi dee, ñi faatu, à part ñi faatu, naqar gi ñu am seen do naqar gi ñu am, à part ñooñu gisuma kenn ku dul naqar gu Ousmane Sonko. Man mii di wax lu Ousmane Sonko dund, président Ousmane Sonko lu mu dund, dund ma ko genn wàll gi, bu mu ko dundoon faatu naa. Parce que là, quand vous voyez Ousmane Sonko parler bii wax naan gasa gasa, mi ngi yi muy nekk nii mënut ko woon tenir. Man damay gis ay nit yoo xam ne barki dem fi leen nekkoon Ousmane Sonko dañ la nangam, dañ ko ko laal ku ko xee jékki-jékki rek changé tournant nag naxaw tem nag ne day yàq der Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mun leen yàq deram, xamul tax? Parce que wóor na Alquran al Karim, Ousmane Sonko buñ tegoon seen ruuy, teg seen ruuy papa yi, yéen ñëpp ñu jël ruu Ousmane Sonko bi dajale ko, barke Alquran Karim, bosom dina dem a dem a dem na ba si Ousmane Sonko ne ko maa ngi nii, yow moom. Parce que bokkuñ leen bind, du juddu, du doxalin, du demin, du yar, du dara, bokkul leen. Yow yaa doon wax Ousmane Sonko tey, man Ousmane Sonko nangam booy nangam nangam, Macky Sall mii dafa bëgg rey Ousmane Sonko, ku ko laal tey yow nga ëlbatiku. Ma gis na nga dugg live Ahmed, live fu Ahmed Cissé, mooy le soi-disant rastaman la. Li may bëgg a wax rek juste rek mooy ji nga bu leen kenn détourné ci seen objectif. Mooy lan? Yéen ñi xam ne da ngeen bëgg Ousmane Sonko, mu jaral leen guddi ak bëccëg, depuis 2014 ngeen ne si parti bi, di xeexal parti bi, ne si parti bi, di jubal si parti bi, di yedd parti bi, maanaam nit ñi fa ne ngeen di yedd, di leen soutenir. Bu leen kenn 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 influencé, di leen dugal ay non Ousmane Sonko ak Diomaye mënuñ defar réew mi. Amul fenn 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 fi ñu ko bind. Léegi rek ñi bëgg diaboliser, gis na ñoo xam ne sax léegi dañu nekk si beneen boor bi sax, li ñuy wax léegi waa non, man de damaa bëgg Diomaye waaye Sonko neexul ma. Ku bëgg Sonko, ku bëgg Diomaye bañ Sonko, naa fekk nga. Ku bëgg Diomaye bañ Sonko, naa fekk nga. Ku bëgg Sonko bañ Diomaye, naa fekk nga. Man maa ko wax. Waaw kay, bu leen kenn yóbbaale si ñàkk fayda. Même ay xarit, même ba si sa xarit, sa xarit bu mu la dugal si ñàkk fayda, même ba si àndandoo bi ngay àndandoo ak nit, bu mu la dugal si ñàkk fayda, ndax bu ëllëgee bu si yaa problème day daw rocceeku bala fa. Booy ànd, àndal nit si dëgg, même ba sa papa sa yaay, del nekk ak moom si del leen wax dëgg chaque jour, même donte sax sa papa sa yaay la, même del leen wax dëgg. Mais ànd ak sa xarit mu lay dugal, di la dugal, di la jox ngay lekk, di la dugal ngay jox lekk, ba nga nag ñu ne plainte daal, plainte ngi nii nag, ñu ne attakaay, ñu naan ah man de su ma xamoon. Am na ñu bare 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 bare, barki Alquran karim, àndandoo ko man moo tax ñu dugg kaso. Waaw, bu leen kenn yàqal seen amour ak Ousmane Sonko, bu leen kenn dugal li ngeen seen xaritoo ak Ousmane Sonko, bu leen kenn yàqal li ngeen bëgg Ousmane Sonko, li ngeen xaritoo ak Ousmane Sonko, li ngeen ko jàppale, li ngeen ko soutenir, jàppale ko, jàppale famam, jàppale ay waajuram, jàppale yaayam, jàppale ay mbokkam.
Waaye damay gis ay mbaamu xaram, ay kenn xamul, soi-disant Baye Fall la, kenn xamul, daal tux yàmba, daal tuxal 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 tux ba kenn bopp bi saañu réer. Mu dem si live Ahmed Cissé bi naan waa Ousmane Sonko Mariama Sagna, bu ngeen ko ñaanulut, bokk na si jigéen yi njëkk a faatu si biir Pastef. Mariama Sagna, kenn naataabulewul engagement bi mu am si biir Pastef ba ni ñuy jëlee bakkanam. Tey kooku nga war koo ñaanal suuf ooy si kawam, tey nga war koo ñaanal ay njabootam, buñ la gisee sax fier, nga waroon écrire sa 10 000 wala sa 100, fekk doomam ma doomu Mariama Sagna nga ne ko am. Loolu mooy fierté, patriotisme. Nga ne doo ko def. Waa leen ma tëj bunt bi, moom mel ni kii ñu may. Man ne mën na ma wàcc Yàlla, ne mën na ma wàcc Sëñ Touba, mën na ma wàcc Sëñ Fallou, ne bés bu ma bàyyi Ousmane Sonko daa fekk mu suul ma. Man Ousmane Sonko ak Diomaye, bis su ma leen bàyyi daa fekk ma daa du daa fekk ñu gas ma suul. Te xam naa ne bu ñu ma gasee suul duñ ma bàyyi, ndax seen ñaan fa la may fekk. Xaw ma kan la ak naka la ak fan la ak waaye Yàlla na rafet. Ay Fatoumata Danso taxaw, man sama yaay la woon, mais bi mu taxawee commencé am affaire konam yooyu di commencé saaga ay leader, damay gis sax des fois même si Facebook bi sax ay yaayu Sëñ Saliou, ay Babacar bi nga xam ne maanaam tekkiwul dara, duul tekkiwu ko si parti bi, mu ne moom dafa bëgg si parti, dafa dugg si parti. Tey maa ngi gis mu posté ne mu ne Babacar Sow mu ne feebaru Kaolack ki leen ko teg kii la, Ndeye Rokhaya Ndiaye la. Le problème de Kaolack, c'est Ndeye Rokhaya Ndiaye. Ma ne ko da ngay fen. Kaolack amul benn Kaolack, maanaam problème mu Kaolack du benn doomu aadama, du Assane, du man, du keneen, du maire, du sëriñ bi, du keneen. Problème mu Kaolack, Kaolack ça concerne les Kaolack waa. Problème Kaolack, Kaolack la. Kaolack moo, Kaolack moom moo am problème. Loolu état rek moo ñu si mën dimbali. État kese moo ñu mën dimbali si problème Kaolack. Bi ma taxawee muy wax ay wax dafam yooyu noonu, ma woo ko téléphone, Hannibal Djim si boppam, ba ma ko woowee, ma ne ko yow yaa ànd ak Babacar Sow. Te xam nga Babacar Sow fi mu nekkoon, APR la nekkoon, si kii la nekkoon, si Ousmane Noël la nekkoon. Bi mu ñëwee ak Ousmane Noël si affaire vidéo yooyu noonu, am naa solo le motif ak awma si la Ousmane Noël porté plainte ba ñu ko 3 mois de kaso. Bi ñu tëjee 3 mois de kaso, mu xam ne amatul APR dara, mu reculé nag ñëw si biir Pastef. Bi mu ñëwee biir Pastef, xaw ma nu mu doon def ba gars yi jàpp ko, xaw ma dafa amoon bor nit, xaw ma daal, mais mu jàpp ñu ko si problème mu détenu politique. Bañ nañ ko bu ñu nee détenu politique, Babacar Sow bokkut ci. Man maa ko njëkk a jox bi mu duggee kaso, maa ko njëkk a jox yére bi mu sol. Man maa jël sama yére bi may sol man jox ko Babacar, jël sama café lépp jox ko, parce que bi mu ñëwee loolu la présenté, loolu la ma présenté wu, dañ ma jàpp ndax Ousmane Sonko. Ma am si moom yërmande, am si moom ñeewantal, jël sama café, jël sama sukar ak lépp ak meew, jébbal ko ko. Tey Babacar mooy taxaw di xas ay leader, di xas ay ñoo xam ne Ousmane Sonko moo leen fa teg biir Kaolack, naan ko Kaolack yaa problème. Kaolack amul problème. Pastef Kaolack amuñu problème. Même bu fekkee Pastef Kaolack ñoo am problème ay nit ak nit, loolu ñoom c'est interne. Man dama ne man problème Pastef en interne, ñun ñoo ko mën a régler suñu biir, mais pas dem si réseaux sociaux yi. Li nga li xew si waa APR duñ ko buñ ko indi biir Pastef. Te dinaa ko wax président Sonko ba mu dégg ko. Dinaa la président Sonko, am na ay détails yoo xam ne ñu ngi koy bëgg yéen si biir parti bi, te ay xale yu ndaw lañu. Barki Démo Ndiaye la ñu si biir parti bi. Du ma nangu ñu yàq bi ñu yàq parti bi. J'ai appelé Abbas Fall, woo naa Tonton Waly Diouf Bodiang, am na ñu woo ñu bëri si kilifa yoo xam ne woo naa leen, interpellé naa leen. Bi woowee Hannibal Djim, ma koy woo si problème Babacar, mu ne ma su ma yoon nekku si. Ma ne ko yow yaay ànd ak Babacar, woowal Babacar nga expliqué ko mu qu'il arrête de publier des choses yoo xam ne si suñu problème interne la, parce que y a pas de problème. Ay problème mu Kaolack, problème mu Kaolack nu mu leen nekkee benn doomu aadama? Problème mu Kaolack nu mu leen nekkee doomu aadama? Ah ok, léegi port bi doxul, Ndeye Rokhaya Ndiaye la. Léegi Sococim bi doxul, Ndeye Rokhaya Ndiaye la. Tali yi bon yi, Ndeye Rokhaya Ndiaye la. Léegi lu am si biir Kaolack yëpp, si biir Pastef, Ndeye Rokhaya Ndiaye moom moo ko def. Te moom la Ousmane Sonko teg foofu noonu muy tête de liste département bi. Tey Babacar Sow amul leen li muy def naan non, ma koy woo mu naa ma non, ëppale ma man ëpp. Je ne suis pas là pour ëppale nit wala ëppale ma keneen, mais da ngay respecté maanaam sarti ndeyu parti bi. Sartu ndeyu parti bi mooy nit bu la jiitoo da ngay topp si ginnaawam.
Waaye fekk nañ si biir parti bi bëgg a jaxase parti bi, duñ ko def. Ko def de. Parti bi moom cocc lay def, du doon parti boo xam ne lu waay wax, lu waay bëgg a wax, wax ko. Je l'ai parlé à Abass Fall, j'ai appelé Abass Fall, woo naa tonton Waly Diouf Bodiang, dégg ko. Bi ma woowee Hannibal Djim, mënu ma su ma yéen nekku si bu ma dugal sa fi jaax, ma ne ko Hannibal Djim di nga bul ma fontoo laa wax, bul ma fontoo. Ay nekk ministre taxul nga font nga may fontoo. Man du ma som morom, maguloo ma, maa la mag 10 000 yoon. Si yaa ngi may dégg, maguloo ma, dama bëgg nga nekk nit. Ay non, ay non, ma ne ko yow man may kilifa woo la en tant que kilifa woo la, jël sama téléphone woo la di leen expliquer, ngeen ma non sa yoon nekku ci. Di daga sa naan ma Babacar indi ma ko si parti, boo ko indi si parti nag yow la Babacar di àndal chaque jour, yow la Babacar di àndal chaque jour, même bu dara xewee yow laa mën a interpeller. Waaw, yow laay interpeller si boppam, yow mii laay interpeller parce que yow yaay ànd ak Babacar. May wax naa ma dugal ma ko si biir parti bi. Man je ne pas demandé que da ko dugg si parti bi, dugal ko si biir parti bi. Man xam naa dugaloo Babacar si biir parti bi, mais il faut ñu arrêter di diaboliser ay leader si biir parti bi. Man du ma nangu kenn ku xas benn leader si biir parti bi, muy ministre, muy député, muy keneen ak keneen. Du ma nangu kenn ku leen laal nag, parce que man je suis là, je suis leur avocat, man maa leen défendre. Man bu ma gisee loo xam ne nag jaaduwul, dinaa leen woo téléphone. Ah man wax dëgg Yàlla, gis naa lii, gis naa lii, gis naa lii, est-ce que lii dëgg la, est-ce que lii dëgg la? Waaye yow jékki-jékki rek gis sa benn bëgg bii, am na ñoo xam dañoo bëgg buzz. Man maa bind lii, man maa jàll information bi. Ñun am nañu ay information yoo xam ne buñ ko waxoon tey jii nii réew mi tàkk. Waaw, duñ ko def, duñ ko wax. Waaye dañoo ànd ak ay kilifa, dañuy tëj suñu làmmiñ nii, miig miig boobu noonu daf ñuy topp suñu biir bàmmeel. Nit da ngay am bàmmeelu biir, daw loo xam wax. Nit da ngay am bàmmeelu biir, nit da ngay tëj sa wunu ko maa bi, tëj leen seen wunu ko maa bi. Booy ànd ak kilifa da ngay tëj sa wunu ko maa bi. Mooy waral ne des fois nga dem si kilifa di ko nuyu, mun la ça va, nga naan ko moom dafa commencé soof de, moom ne dafa soof léegi, moom maa ngi koy du ma koy woo sax du jël, parce que tëjoo sa làmmiñ, parce que doo nit koo xam ne da ngay garder secret, loo xam wax ko si internet bi, loo xam bind, loo xam wax. Nit du mel noonu. Tëj leen seen làmmiñ, tëj seen mënu ko maa bi. Parti bi du parti boo xam ne ay parti nettali la, du parti fenkat. Parti fenkat ñëpp xam nañ ko, waa APR ñoo fi génn di fen, di duul, di jaxase ba tey jii nii yóbbee Ousmane Sonko ñu tëj ko kaso, tëj ñu ñeneen ak ñeneen, ray ñu bëri suñu frère, ñii tas nañu, ñii fase nañ leen. Tey du man seen du ma nangu loolu, du ma nangu loolu. Ay nit jógee APR ñëw di diriger biir parti bi, du ma ko nangu. Wax naa ko Abass Fall ba mu dégg ko, parce que lii c'est lui mon coordinateur à Dakar, c'est lui mon coordinateur à Dakar. Nit ku nekk da nga am kilifa. Damaa woo sama kilifa, expliqué naa ko. Waaye du ma nangu nag benn xale bu ndaw jógee APR ñëw na mu ngi diriger biir Pastef. Du ma ko nangu de, du ma ko nangu. Du ma nangu kuy yàqal Diomaye, du ma nangu kuy yàqal Ousmane Sonko. Lu ma gis ci parti bi loo xam ne neexuma wala naqari ma, gis naa mu naqari ñëpp, dinaa woote kat ci suuf, woote amiablement: ah man kat kilifa gi, gis naa lii, nangam nangam, lu mu demee wala nangam nangam. Waaw, ma xam ba pare. Nit balaa ngaa wax, balaa ngaa joxe dara, da ngay xam information bi ba pare. C'est où, c'est comment, il faut nga xam ko. Waaye bëgg a buzz, man maa génne lii, man maa bind lii.